Je pense que lépp benn la de, lépp lépp benn la, parce que couverture maladie universelle ak couverture sanitaire universelle, couverture maladie universelle, ñun Sénégal ñoo ko wax. Alors couverture maladie, couverture malade sanitaire, santé sanitaire, non, couverture santé, couverture sanitaire universelle, c'est les partenaires au développement ñoo koy waxee noonu. Mais lépp santé primaire la, lépp mi ngi jëm ci santé de la reproduction. Soo déggee santé de la reproduction nag, mi ngi jëm ci jigéen ñi nga xamante ni dañuy am doom di ci loru, mi ngi jëm ci jigéen ñi nga xam ni matuñu ëmb ba pare ëmb ñu ëmb, mi ngi jëm ci ñi nga xamante ni dañuy am fistule obstétricale, mi ngi jëm ci xale yu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi leen di maye nga jël ëmb sa ay yax matagu koo àttan, nga am doom jële ca feebar boo xamante ni tubarkàlla macha Allah, bu la Yàlla dimbaliwul nga am ay moyens, fi ngay doxee yàqu. Mi ngi jëm ci xale yi nga xamante ni dañuy gaañu te amuñu 5 ans. Ñi ngi jëm ci xale yi nga xam dañuy juddu rek gaañu. Loolu lépp dafa ëmb santé de la reproduction. Mi ngi jëm ci xale bi, naka la adolescent bi, naka lay mën a sàmmee boppam ba nga xamante ni feebar infectieuse yu bëri du ko dal. Loolu mooy santé de la reproduction. Waaw, xam nga ñu bëri dañu defee ne genre góor la wala jigéen la. Genre du góor du jigéen, genre mooy société bi. Xam nga, bu nu ma la ko mën a tegtale, ñaari tànk mooy dox normal pour nga équilibré, mais bu fekkee da nga jël benn tànk bi di ko dooleel muy dem, benn bi taxaw nga di ko dooleel, boo jikkee ba yàgg fokk nga taxaw, parce que pour nga avancer il faut bii nga yëkkati ko indi ko, te pour nga yëkkati ko indi ko, dox bi du rafet. Kon da ngay équilibré. Ñi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk yi gën a reculé dañu bokk ci société bi. Ñi nga xam ne dañuy dund ak handicap dañu bokk ci société bi. Ñooñu bu ñuy tabax école dañ leen war a bàyyi xel. Ñi nga xamante ni aussi ay jigéen lañu wala ay góor lañu te seen soxna yi di leen mitital wala seen borom kër yi di leen mitital, loolu aussi dafa bokk ci li nga xamante ni dañu koy xeex. Kon genre boo ko déggee mooy maanaam nanu dund dund gu rafet, dund goo xam ni tey bu ñu wotee budget bi war nañu xool ndax budget bi laka lanu ci jigéen ñi, naka lanu, parce que yu bëree bëri suñ ko dee xool ci jigéen ñi la jëm. Loolu dinañ si dikk parce que tubaab lañ ko làkk, mënumaa ñëw di la ko détaillé, du ma dugg ci yooyu.
Olof ci tënk, comme yow yaa jël kàddu olof.
Dama ni dinañ leen jox déclaration bi parce que commission bi ko doon liggéey defagu ko sax au propre. Dañ leen ko proposé, ñu amendé ko, ñëw lire ko, dégg ngeen ko, mi ngi ci cassette yi, yor ngeen ko. Après boo demee nga traduire ko en wolof. Violence de viol dañ ko criminaliser, mais dinañ violer góor. Léegi ñi doon fiire seen doomu jigéen ñi, ñu mag ñu góor ñi sax lañu gën a fiire léegi. Ñu góor ñi sax lañu gën a fiire que ñu jigéen ñi. Kenn neewul viol bi ci jigéen rek lañ koy def. Bés bu nekk nga dem tribunal fekk xale bu góor bu tuuti ñu violé ko. Dëgg loolu dëgg. Kon defe naa ni li am solo tey mooy ñu fexe ba dund dund gu équilibre.